Ñeenti fani koor, muy juróomi fan, sëriñ bi woo sëñ Adama Gueye ak ñam yónni woon, ne leen la ma leen yónni woon ndax lépp ñëw na? Ñu ne ko Mbàkke, lépp ñëw na. Mu ne dara desut? Ñu ne ko Mbàkke, dara desut. Mu toog ab diir, wootewaat, di ko laaj, di ko laaj ba muy ñetti yoon. Mu ne leen amul jaay Yàlla ju ngeen àndal? Ñu ne ko aha kay. Mu ne leen na yegsi. Ñu ne ko Mbàkke, dafa mel ni àndut ak sago. Mu ne leen na yegsi. Bi Cheikh Ibra Fall agsee jub Sëriñ Touba, làmp ji Sëriñ Fallu tudde Cheikh Ibra Fall, sëñ Touba ko njëkk a wax. Bi mu séenee Cheikh Ibra, daf ne almisbah, ab làmp. Ku nekk daw di wërib làmp. Mu ne waxuma loolu, kële di ñëw mooy làmp bi leeral li ma sama borom digal. Cheikh Ibra Fall nee na keroog laa xam lu di taalibe, ndax nee na Seydina Jibril la wàcc ci sama kanam. Nee na di dox bañ jub sëñ bi, nee na maa ngi koy gis waaye ñi ma àndal gisuñu ko. Nee na Seydina Jibril àgg suuf, nee na man it ma toppandoo ko àgg suuf sukk. Nee na mu raam, ma raam. Nee na mu làmb ci jibaam xaalis, nuyoo ko sëriñ bi. Ma xam ne kon sëriñ bi ku koy nuyu da nga war a bàyyi ci loxoom dara. Nee na ma làmb ci sama poos la ma yoroon, ma teg ko ci loxoom sëriñ bi. Nee na keroog bi ma gisee ku tedd ki, comme nii ñuy def gisub sëriñ ne kii daf maa neex, ñii di jébbalu ci star, ñii di jébbalu ci yëfi ñàkk fayda, mag ñi daawuñu def noonu. Dañ daan xam ak ruux ak ni mu toll ak bakkan, fuñ koy teg dañ koy natt ba xam ne àttan na ko. Keroog Cheikh Ibra Fall ñëwul rek joxe boppam de, daa làmb ba xam ne daj na li muy wër ci sëriñ bi la nekk, mu soog a joxe boppam. Nee na keroog bi mu agsee, sëriñ bi daf ne ko ana looy wut, noo tudd? Mu ne ko Ibrahim. Bay ñetti yoon mu ne ko ana looy wut? Mu ne ko yegg ci Yàlla. Mu ne ko man Ahmadu kookii lay wër, bu ma xamoon fu mu nekk doo ma fi fekk. Cheikh Ibra ku am fayda la. Cheikh Ibra Fall ne ko ab tànkam laa topp ba mu agsi ci yow, man topp ma kenn ku dul Yàlla. Boo ma wanee tànk bi fu mu la génnee rek ma toppi ko bàyyi la fi. Sëriñ bi dellu laaj ko lam ko laajoon, mu tontu ko lam ko tontu, mu tontuwaat ko lam ko tontu. Sëriñ bi ne ko kooku ngay wër nu mu tudd? Mu ne ko Ahmadu. Mu ne ko Ahmadu moomu boo ko gisul nooy def? Mu ne ko bu ma gisee bàmmeelam danaa ko fa liggéeyal ba taxawal lañ dige woon muy yoonu murit. Mu ne ko Ibrahim boo gisul bàmmeelam nooy def? Mu ne ko bu ma xamee ne asamaan si ko daan tiim, ci kaw suuf si la daan dox, weer weeg biddiw yi daana ko tiim, danaa ca teewlu ba def lañ doon wax, dara du ca fanq. Sëriñ bi daf na ñokket ànd ak àll dugg ci néeg bi tëju fukki fan. Looloo ko tax a jébbalu ci 20 fani koor, waaye ñeenti fan la dem Mbàkke Kajoor, ñu gisee ca juróom-ñeenti fani koor. Sëriñ bi tëju ba ca 20 fan ya mu génn, ne ko maag yow de dañoo bokk pas-pas, maag yow de dañoo bokk pas-pas. Ibrahim, man de dama fas yéene di xaadimu rasulullahi te billaahi wallahi wa taala.
Baye Fall ñu ne sañ-sañu sëñ Touba la, sëñ Touba leen may sañ-sañ ci liñ nekk. Man nag dama ne d'accorduma ko. Te yàgg naa ko bañ a d'accord. Xëy na mosuma ko wax ci télé. Mooy sañ-sañu Yàlla moom, sëñ Touba du ñëwaat di ci tegaatub sañ-sañam.
Dëgg la.
Sañ-sañu Yàlla, sëñ Touba du ci tegaatub sañ-sañam. Baye Fall yi lii ñu nekk nii, du sañ-sañ bu leen sëñ Touba jox de. Njàngale suñ borom la bu yonent bi dund. Yoon wa dee, sëñ Touba ñëw ne li Mustafa nawaytu maa yu jaddidu sunnatahul xaraa wa inni ahmad.
Dëgg la.
Naka la yonent bi dundale dundug Baye Fall la ñuy ñëw. Baye Fall nag du tur, amutu tur, kon maanaam amul nenn nu mu tudd na. Ki ko doon dund daa nekkoon mat ñu bàyyi te sant Fall, donc ñu naan ko Baye Fall.
Dëgg la.
Waaye benn affaire la bu mu yoroon di ko def te tuddewu ko nenn. Ñu jekki-jekki bu nekkoon ca njóobeen gi ñu naan Baye Jóob, bu nekkoon ca saween gi ñu naan Baye Saw.
Nga dëgg de.
Amutu tur, benn philosophie la boo xam ne ci biir l'islam la bokk.
Ñu koy appliqué te amatu tur.
Te dama cee bëgg a indi loo xam ne ku leen ko bàyyee yow yaay yéefar.
Dëgg de.
Waaw, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu fekkee da ngay ne Baye Fall yi du ñu julli moo tax du ñu dara, yonent bi am na 53 ans ci àdduna doog a laal jëwam bii ci suuf. Waaw, am na 53 at doog a julli. Am na 40 ans yoo xam ne moom lislaam ñëwut ci moom, yor na lislaam ci 13 ans te digaluñ ko mu julli. Dégg nga, lislaam ji ba muy door, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn baat la yoroon di ko wootee, muy day ñëw ba ci yow mu la qul laa ilaha illallah tuflihun, waxal laa ilaha illallah nga texe, waxal laa ilaha illallah nga texe. Soo waxee laa ilaha illallah Lenn képp a fa nekkoon ci jaamu Yàlla, ndax booba xadis yi wàccagut, alxuraan it ma nga ca lawhul mahfuus ñëwagut. Kon mënoo ne li may def dama koy tollooleeg sunna wala dama koy tollooleeg téere bi. La ngay wax laa ilaha illallah te topp ci ginnaaw yonent bi, bu la digalee nga def, bu la teree nga bàyyi. Bu la digalee nga def, bu la teree nga bàyyi. Loolu moo nekkoon lislaam. 13 at jullit ñi dund nañ ko ci Màkka. Kenn benn jullit mësta julli, benn jullit mësta woor, benn jullit mësta natt asaka, benn ñi ngi dëkkoon ci taatu kaaba gi te mësuñoo aj, te ñi ngi woon ci diine. Kon boo bëggee tey nga ñëw ne julli gi ak woor gi mooy diine ji, kon xamoo diine. Ndax diine nekk na fi, ay nit jàpp ko ba faatu ci dugg àjjana. Yaay Xadija tey ku ko dekkaloon ne ko julli.
Liñ mën a wax mooy sant Sëñ Tuubaa rek. Wallahi, sant Sëñ Tuubaa, di ko yaakaar àdduna ak alaaxira. Yaakaarum keneen, yaakaarum keneen, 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 keneen ku di Sëñ Tuubaa.
Yaa